Gan Pape Thioune, ñu koy nuyu bu baax a baax, di ko ziar. Mu nekk journaliste Groupe Futurs Médias. Jour bi mu koy njëkk a découvrir, quartier général laa la njëkk a gis. Pape Cheikh di la présenté, di la nuróole ak Pape Djibril Fall.
Waaw.
Waaw, loolu loo ut la wala loo yëgul la? Xam ne des fois nuróole moom, des fois rek mun nga ko bañ a yëg sax, mais suñu borom dogal ko.
Waaw.
Wala da nga ñëw di nekk ci ay tànkam, surtout nga nekk coach en développement humain. Est-ce que xam nga le kii nu mu tudd, le numéro 2 fait toujours la publicité du numéro 1.
Waay.
Est-ce que lu tax nga nangu ko bala ko Pape Cheikh waxee te nga waroon a indi Pape Thioune rek?
Non, xam nga man Pape Thioune laa tudd.
Waaw.
Waaw, bi ñu may tuddee itam noonu lañ ma tuddee.
Waaw.
Maanaam PMT, mais Pape Thioune la ñëpp xam. Su fekkee su may wax, nit ñi jàpp ni peut-être dañuy gis ci man Pape Djibril Fall, loolu doo ko bañ. Ma nit ñi tey boo duggee sama page, sama compte TikTok, ñu bari ci commentaire yi da ngay dégg ñu naan kii de Pape Djibril Fall rek la ñuy jox.
Yaa koy toppandoo wala?
Non, toppandoo.
Parce que Pape Cheikh, avant ngay wax, maanaam bu avant ngay wax moom la wax loolu.
Waaw, xam nga, non, toppandoo ma ko. Man nag, gis nga ni nga may gisee nii, sëriñ bi. Man sama àdduna benn idole laa am. Muy Momar Thioune.
Sa waajur.
Waaw, bu fekkee idole koo xam ni dama koy tuddee idole laa di ko xool, sama waajur la, ndax bi ma juddoo moo fay hôpital ba, moo ma yóbbu franco arabe Bilal ma jàng. Moo ma inscrire Mamadou Diaw, moo ma yóbbu université, jël xaalisam di ko def ci man. Waaw, kooku mooy suma idole su fekkee am naa idole.
C'est bien.
Maintenant nag su nit ki buy wax, nit koo gis muy wax rek, des fois nit ñi ñooy am fuñ lay méngaleeg wala nu ni mel. Mais man du ma Pape Djibril Fall. Man Pape Thioune laa tudd. Léegi nag bu nit ñi gisee loolu tamit doo leen ko bañal.
Parce que des fois ci médias yi casting day am benn place, nit toog fa yàgg fa jóge fa. Léegi pour am li ñu bëgg, li ñu daan am ci kooku, bu ñu ko bëggee ci keneen, dañuy def casting pour indi le même profil, alors que des fois profil bi mujj a ñëw généralement du ko réussir. Loolu tax bu ko nangu, ànd naa ci ak yow.
Non.
Indi Pape Thioune rek.
Loolu moom na ci sa xel dal.
Indil del indi Pape Thioune. Xam ne tam mënoo nekk coach en développement personnel humain ba pare bëgg di ñëw di nekk keneen.
Loolu moom na ci sa xel dal. Parce que jàpp nañu ni ak kuñ ñu mën a tuddee kooku la muy def, ñun li ñuy def moom dàquñu ko.
Waaw, léegi bi dama doon xaw a seytaane tuuti li may def nii.
Waaw, non, dama lay wax, waaw.
Lii nii.
Non, parce que xamul tax.
Heureusement.
c'était bien nga ñëw Ñu bari dañ koy def.
Mais mais c'est remarquant que beaucoup de gens ont fait Même Pape Cheikh Diallo sur le plateau à TFM def na ko. Kon nga ñëw tey ji nga ni coach en développement personnel. Kon boo ñëwee bëgg a jëli keneen du ànd.
Non, bu wax bëgg a jëli keneen, dama ni man jëliwuma kooku, nit ñi ñooy wax loolu. Te la muy def ma koy def, moom dàquma ko. Te duma ko nangu itam. Moom itamit taxul mu dugg ci métier bi. Sama passion la, dama dem ba man dem naa ba master 2 ci département arabe bu université Cheikh Anta Diop de Dakar. Xam nga master 2.
Waaw, xam.
Am naa licence arabe. Sama mémoire maa ngi ko waroon a bind sur l'institution califale dans le mouridisme, comment on a instauré le xilaafa mouride. Mais dama bàyyi lépp dugg ci métier journalisme, mooy parce que mooy suma passion, moom laa bëgg. Xam nga ci développement personnel dafa am lu ñuy tuddee désir de la chose, maanaam nit du réussir ci lu mu bëggul. Man li tax ma doon def arabe, parce que góor gi ma la wax léegi daf ma dugal franco arabe Bilal, ma am certificat arabe, am certificat bi nit ñi di am CFEE. Dem Mamadou Diaw, ma pare am sama bac maa ngi ko amee nouveau lycée bu Thiès en 2010, jël quatrième du centre, am mention. Ñëw ni ko loo bëgg ma def ko, mu ni ma demal defi arab, damaa bëgg su ma fi jógee nga may ñaanal ba pare nga mën di jàng ci xas de Sëñ Tuubaa yi. Ma def li sam papa wax. Donc dem naa ba master 2. Mais li ma nekk nii muy métier journalisme, sama passion la, dama ko bëgg. Maintenant nag sooy wax, nit ku ci nekk ak sam lay catégoriser. Maanaam am na ñoo xam ne dañ may xool demande Ousmane Sonko ci commentaire yi.
Waaw, may saa
Xam nga, xam nga dañ koy wax.
Am na kay.
Ah, ça
Waaw, ak am na ñoo xam ne dañ naan kii dafay nduroog Idriss Seck. Parce que bu fekkee da nga maîtriser ci arabe beeg ak tubaab beeg yu mel noonu, ku ci ne dafay am fi mu lay catégoriser. Mais ak lu ci mënta am mooy man amul kenn koo xam ni dama lay xool di la toppandoo. Déggoo li ma la wax, man su may déglu saa njóobi mii lay déglu ci ay analyse am. Dégg nga li ma wax? Waaw, déglu li muy wax bu baax a baax. Ma xam ni comprendre nga. Waaw kay, mais amul kenn koo xam ni dinaa la déglu pour jël la yow, parce que ñoom dañuy gëstu ni ñuy def ba gëstu, yow it noonu ngay def ba gëstu. Comprendre nga? Jéem a dëgg la nag quoi, lu ñu fi def lu baax la, waaye ku ci nekk rek am nga ambition bu rëy boo am ba dépassé ñi nga xam ne ñoom lañ lay tuddal.
Waaw, jërëjëf.
Waaw, foofu lañ toll.
Waaw, léegi coach en développement.
En leadership et développement personnel.
Waaw, loolu dama commencé gis léegi ci TikTok bi, même ci plateau yi ay nit ñëw di ko def. Alors que loolu du woon suñu culture.
Waaw.
Loolu mooy lan ak lan moo leen ci dugal quoi?
Suñu culture la woon kay.
Comment, ci nan?
Suñu culture la de.
Ci nan?
Sadio mi coach la.
Non, mais def Xam
Waaw, léegi non, dama la jox exemple. Kenn gënu, xam nga li coach en leadership et développement personnel. Xam nga Temps bi yaatuwul ba ñu mën cee xuus dëgg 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 dëgg.
Mais tënk rek.
Waaw.
Évoluer.
Mais suñu mag ñi ñoo ko njëkkee, yonent bi sax moo ko njëkkee. Li nga xam ni mooy defar dund, ñoŋal dund, ba dund mën a ñoŋ. Ki nga xam ni moom la ñu war a dénk mbir yi, ki war a doxal société bi, kan la? Kan la?
Laaj naa la ko te yaay tontu.
Mooy nit ci boppam. Xam nga Yàlla bi mu wax yonent bi ni ko iqra bismi rabbika allazi xalaq, ba mu koy wax lan la ko wax? Xalaxal Insaan la ko wax.
insaan.
Fële mu ni fal yanzuril insaan. Tout est centré autour de l'homme. Dañu fi ma waxee. Nit kooku nag la ñu war a defar ba mu nekk li Garo di doon wax insaanul kaamil. Nit ku mat ba nga xam ne bu ñu la dénkee, du ñu def ab rapport génne ko, ñu ne lañ la dénkoon sàcc nga ci nangam ak nangam. D'où l'importance nit ñi ñu yóbbuwaat leen, defaraat leen ci wàllu coaching en leadership et développement personnel. Nit ñi xam ni nit ki ci boppam. Te mën naa wax ni suñu borom moo ko njëkkee, parce que suñu borom bi mu bindee, xam nga nit la mujjee bind. Yàlla nit la bu la mujjee bind. Mais bi mu bindee nit saa borom bi dafa wane ne am na ci moom fierté. Parce que bind na ku yéeme. Mais est-ce que nit xam na ni borom bi am na ci moom fierté? Foofu la wax bi nekk. Bis boo xamee ni borom bi bi mu la bindee am na ci yow fierté, doo doyadal sa bopp. Doo dopp ci ginnaaw kenn mu di la doyadal, parce que bëri na koy topp mu di la doyadal, soo defoon ni moom am li mu am wala lu ko raw. Coaching boobu nag mooy da ngay fekk nit ku réer, ku xamul lu mu bëgg, xamul ci fan la toll, nga toog waxtaan ak moom ba mu xamaat mooy kan. Dama lay jox exemple, demal ci sama compte TikTok, boo demee di nga gis exemple yu baree baree bari. Xam nga tey ci wàllu leadership, développement personnel, dafa am lu ñuy tuddee les 4 D du développement personnel.
Mooy?
4 D du développement personnel. Bi ci njëkk mooy désir. Gis nga lii ma nekk nii, dama ci am désir moo tax ma nekk ci. Désir mooy bëgg gu dëggu sax. Loolu mënees na koo jël exemple ci Ousmane Sonko ak par rapport ak opposition bi fi nekk. Xam nga luy bëgg gu dëgg? Mooy Cheikh Yérim Seck toog ci télé daan ni politiciens yi fi nekk yépp, koo ci gis doon na gisanteeg Macky Sall ci suuf di waxtaan ak moom. Kenn laa ci gis ku musul wax ak Macky Sall nii ci kaw nii ci suuf, muy Ousmane Sonko. Loolu mooy désir bu profond. Maanaam nit ki ci lépp loo mën a nekk, lu mu mën a doon, na nga ko bëgg te mu dëggu ci yow. Dafa am sama coach bu may wax ni ma docteur Abdoulaye Idrissa Dieye mun a Pape, bëgg bu dëggoo ànd ak wut gu dëggu, xam nga lu muy jur? Man ko mun ma mooy am. Ousmane Sonko dafa am bëgg gu dëgg, désir bu dëggu sax, ànd ceeg wut gu dëggu. Wut gu dëggu mooy lan? Mooy je ne cherche pas à rencontrer le président nii ci kaw nii ci suuf. Waaye am na lu la ciy xaar, mooy lan? Ay persécution, ay coono ak i difficulté ak i obstacle yoo xam ne moo war a nekk sa kanam. Ñaar mooy am. Mooy nga bëgg lu yomb, comme ñu bari niñ doon def. Xam nga ku ni man damay politique te bëggoo sonn, bëggoo jaar ci les voies et moyens pour am li nga bëgg. Yow lépp daal da nga ko bëgg a teg ci ay njaaxum ak njuuj njaaj ak yu ni mel ba am li nga bëgg. Lijjanti. Mais moom mu ni duma lijjanti. Lii dama ko bëgg dëgg dëgg. Maintenant mu jaral ko benn, dinañ barricade sa kër, nga war a doxi say soxla doo ko mën a doxi, di nga am sa cortège war a dem def say tournée, ñuy gazer sa cortège, dinañ la tëj prison. Waaye xam nga ni lii laa bëgg, du ma bàyyi tant que amuma li ma bëgg. Te loolu li la koy may mooy ce qu'on appelle la persévérance. Maanaam désir. Li ma bëgg a wax foofu mooy nit ki du réussir mukk ci lu mu bëggul, mais bëgg gi dafay nekk bëgg gu dëgg. Xam nga saa kan moo bëggoon bëgg gu dëgg? Mooy ki ñuy wax Majnun Layla. Xam ngeen Majnun Layla? Ñu tuddee ko le fou de Layla. Adja, xam ngeen ko, le fou de Layla.
Am na lu ma ci.
Loolu mooy bëgg dëgg dëgg dëgg. Maanaam xam nga lan moo ko daloon? Ñu il tape, ñu ngi ko tuddee woon Xoys al Mulawwex la tuddoon. Mujj gi ñu tuddee ko Majnun Layla, le fou de Layla, dofub Layla bi. Kooku moo bëgg bëgg ba mu yóbbale ak ndof. Parce que ki mu bëgg dem nañu ba ñu war leen a maye, parce que Layla xamul ku dul Xuways, Xuways xamul ku dul Layla. Ñu dem ba fi ñu leen war a mayee, ñun leen loolu mënatu la nekk. Ñu jël Layla yóbbu ko, masalan jëlee ko Thiès yóbbu ko Ziguinchor. Xëy si mënatu la teg bët Layla, mu jaral ko mu dem ba foofu, mënul teg bët Layla, parce que Layla fa mu nekk Xuways amatul accès ci moom. Mu jët dof ci moom. Benn jour paa yi dañoo ne ci jàkka ji di julli, ma jox l'exemple. Xooy su romb leen ni day seeti Layla. Paa yi julli ba sëlmal ba pare daal di koy woo mu ñëw, ñu ne ko yaa bon. Xuway si yow sa boroom ak ni mu toll ci yow, bind la, jox la cër, màggal la en tant que doomu aadama, waxtu julli jot, au lieu nga ñëw màggal sa borom, nga romb ko fi naan da ngay dem seeti Layla.
Xam nga leen xoy si wax ni leen baamu leen seen julli gi. Paa yi ko doon yedd. Mun leen yéen baamu leen seen julli gi.
Ndax maandu wuñu.
Déedéet, du loolu de, déglu rek. Paa yi ni ko baamu, mun leen waaw waaw. Yéen kan ngeen bëgg ngeen ni? Ñu ne paa yi ni ko Yàlla. Ku ngeen den jaamu? Paa yi ni ko Yàlla. Ngeen ni moom moo leen jaral lépp. Paa yi ni ko waaw. Mun leen nan laa fi mën a rombee man? Yéen ngeen ni allahu akbar, ngeen ni ki ngeen di jaamu moom rek ngeen bëgg, bëggu leen ku dul moom. Ngeen yëg ni man romb naa fi.
Kon concentré wu.
Te man bi ma fiy romb man yëg yéen a ngi julli de, yëgu ma ni sax yéen a ngi julli. Maanaam bi ma fi romb man yëgu ma ni sax yéen a ngi julli.
Moo leen gën a yegg.
Waaw, ma bii mu leen billaahi xaw ma ni fii jàq la, yëgu ma ni yéen a ngi julli, dégguma leen sax.
Moom Layla rek lay topp.
Waaw.
Saa ñëwal.
Yaa ngi dégg? Waaw, mu ni parce que damay jeexal foofu. Mu ni parce que sama xel mi man ak sama xol mi kenn ci na muy Layla. Beneen bi tudd, est-ce que xam ngeen ni dinaa leen neexal? Lu tax ñu ne ko lu tax nga ñuy neexal? Tudd gi ngeen tudd Layla rek dina tax ma neexal leen. Mujj gi xam nga nu mu def? Saa dem ci kër gi Layla nekk, def fa ay semaine mënul teg bët Layla. Mu commencé fóon miiru kër gi Layla nekk.
Ndax xel Layla.
Waaw, gars yi daal di koy romb daal ni kii moom dafa dof, il est devenu fou à cause de Layla, kii moom dof na. Mu bind dem ci bitig bi ni ko alma bi ak fëy. Mu al ko, mu ni ko amurru ala diyaari diyaari Layla, uqabbilu zal jidaar wa zal jidaar wa ma xubbu diyaar mara bi xalbi walakin xubbu man sakana diyaar. Je passe devant les maisons, maisons de Layla, embrassant ce mur et cet autre, mais ce n'est pas l'amour des murs qui ont emporté mon cœur, mais l'amour de celle qui habite dans ces demeures. Maa ngi romb miiru kër gi di ko fóon rek. Nit ñi di romb naan kii dof na, daa nopp miir bi. Nobbu ma miir bi de. Ki ma nopp mi ngi ci kër gi te mënuma koo teg bët, waaye bir gi ma bir ni mi ngi ci biir kër gi te miir bi mooy clôture kër gi, moo tax may fóon miiru kër gi. Waaye du miir bi laa nopp, waaye Layla laa bëgg. Loolu mooy désir dëgg-dëgg. 4D la sax, moo wax la yeneen D rek, mais du ma ko développé. Mooy décision, mooy désir, mooy li njëkk, mooy xam li nga bëgg.
Décision.
Parce que nit ki faaw nga am, faaw nga bëgg dëgg-dëgg. Beneen bi mbir bi lay tax nga mën a réussir sa àdduna mooy lan? Ginnaaw bi nga xamee li nga bëgg saa, mooy la décision de passer à l'action. Maanaam xam naa ni lii laa bëgg. Ndeyaa man xam naa ni journalisme laa bëgg, xam naa lii laa bëgg. Léegi nag lay tax ma mën koo am, mën koo ñoŋal ba tey ñëpp di ko di ma wax ci àdduna bi mooy lan? Mu jug nag def ay jéego ngir mën a réussir. Loolu mooy décision de passer, parce que bëgg rek doyul. Bëgg dafay ànd ak jug dem wuti ko. Décision de passer à l'action. Beneen bi mooy lan? Mooy ce qu'on appelle la détermination. Dara du détermination. Détermination mooy lan? Li muy wut saa tant que aw ma ko du ma bàyyi. Muy taw baa muy naat. Li ma sama professeur waxoon, docteur Abdoulaye Issa Dieye, ni ma: "Pap," ma ne ko waaw, mu ne ma: "Gis nga jafe-jafe yi ngay jànkoonteel, métit yi, tartar yi?" Ma ne ko waaw. Mu ne ma: "Heure bu taxawee sa kanam, bàyyil xel ñaar, Pap." Ma ne ko waaw. Mu ne ma: "Amul taw bu dul sewet. Taw lu mu fort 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 fort, lu mu daaneel daaneel ay bâtiment, lu taw bi yàgg-yàgg dina ma sa sewet, Pape." Ma ne ko waaw. Mu ne ma: "Guddi lu mu yàgg-yàgg, loo ci feebar feebar, lu ci sa bëñ metti metti," ma ne ko waaw, mu ne ma: "Bët dina ma sa set. Kon nag rek waaye bu robinet tëjee, bul naan potit, ndax robinet dina ubbi waat."
Macha Allah.
Muy détermination. Te ci détermination dafa am ñaari E, muy exigence ak engagement. Gis nga saa li man Pape Thioune li may exiger sama ndijaay bii dafa bon ci man parce que du ma Wave, du ma Orange Money. Mais yow li ngay exiger sa ndijaay pour mu Wave la, Orange Money, exiger ko sa bopp. Def am jom sa bopp, fexe ba ni sa ndijaay mel bay faj soxla, yow ngay faj soxla. Donc quatrième D bi nag mooy ce qu'on appelle discipline. Discipline boobu nag moo def le développement des pays asiatiques. Ça discipline, nit du réussir te amul discipline. Ku yaruwul doo yor dara, ku amul teggin doo teggi dara. Loolu mooy lekk. Xam nga lii ma wax nii, nit ku ko déglu dina am lu mu ci yëg te mën na defar dund doomu aadama. Donc loolu moo tax coaching yooyu am solo.
Merci.
Macha Allah, Pape, waxtaan bi am na solo te it neex na lool lool lool. Xam-xam a ngi génn bu baax a baax ci li nga xamante ni bi moom mooy jotaay bi. Mais comme yow yaa ngi encore ci TikTok bi pour sensibiliser xale yeeg kii yi, est-ce que yaakaar nga ni combat boobu ak ni nga xamante ne bi noonu la yëf yi di demee, réseaux sociaux yi nga xamante ne ni ko nit ñi war a mën a jariñoo ak liñ ci war a mën a def, ak te boo xoolee sunu réseaux sociaux Sénégal yi, maanaam lu ci bari caaxaan dong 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 mooy li nga xamante ni bii moom lañ fay promouvoir. Est-ce que yaakaaroo ni combat yu mel noonu nan lañ ko mën a gañee?
Waaw, xam nga Serigne Abdoul Aziz Al Amin dafa wax ni li nga nekk, lu mu jaral nit ki pour du dox, na la jaral lu ko raw pour mu dox. Xam nga ku ci nekk ak li la intéressé. Ku ci nekk rek ak li la intéressé. Xam nga saa ñun dañu nekk ci réew moo xam ni dañoo boole ci 25 pays yi gën a ndóol ci àdduna bi. Boole ñu ci Dëkk yi ëpp bor ci àdduna bi, boole ñu ci dëkk yi ëpp corruption ci àdduna bi, parce que ba léegi ñu ngi ci zone rouge. Réew mu nekk dañuy wax ni wax ma yan ndaw nga am, ma wax la sa ëllëgu réew lu muy doon.
C'est vrai.
Te nit doo ko defar mukk te jaaroo ko ci éducation. Dama la jox exemple sax, dinaa la woon après ay message. Am na koo xam ni daf ma woo téléphone, nee na bi mu mujjee def bac y a de cela 12 ans, mu déglu ma may wax ci wàllu nit ki persévérance ak taxawaay bi mu war a am, surtout ci dundam, bañ a découragé. Mu def bac, daal di am, daal di may woo. Mag la de, moo ma téléphone keroog. Daal di ma maa ngi lay sant bu baax a baax a baax, parce que dama laa suivre ci bi ngay wax ci doomu aadama, pas-pas bi mu war a am ci réussite am ak li mu ko war a jaral, même bu fekkee dafay am obstacle mu bañ a bàyyi. Def naa bac, am naa année bii tey tax te 12 ans laa ko mujjee def. Ça m'a fait plaisir. Ma kontaan ci. Beneen xale aussi ni ma man def naa bac waaye aw ma, damaa waroon découragé, mais yaa tax année bii di ñëw dinaa def. Ak ñeneen ak ñeneen. Am na koo xam ni Casamance la nekk, ne la dafa naroon a buub fa même dem Europe, parce que am na possibilité yi, parce que affaire yi doxul ak yu mel noonu. Maintenant nag, je pense que ni mën nañu gagner ce combat, mais dafa am condition, conditionnalité.
Comme naka?
Xam nga, ci wàllu leadership, développement personnel, am na lu ñuy wax ni lu ñuy tuddee wàllu modélisation, modèle.
Modèle.
Modèle ak am solo.
Am na solo trop.
Trop sax. Xam nga, ñun amaguñu école. Amaguñu école de.
Amaguñu école.
Déedéet.
Ah bon?
Non, amaguñu école. Ça, amaguñu école.
Ah.
Xam nga, président de la République def na assise de la justice. Ah.
Waaw.
Mais am na benn conseil des ministres boo xam ne nee na après il faut ñu jublu ci wàllu éducation bi. Mais li tax mu wax ko, xam na ko. Sénégal amagul école. École bi fi nekk, ñu ngi ko créé en 1818 xaw ma 1817. École Jules Ferry la. Tubaab bi moo ko créé ça, n'est-ce pas? Bi ñu amee indépendance, est-ce que changé nañ ko?
Déedéet.
Changé wuñ ko. Dafa am ku doon defar, nekk ci dëkk bi di defar, di defar doomu aadama bi war a yor mbir yi pour mbir yi jag. Xam nga ñan la woon? Mooy daara ji. Église bi nekk ci côté bi. Tubaab bi, bi mu ñëwee tabax école am, li mu bëgg mënagu koo am. Ñu toog def seen ndëpp, ñoom tubaab bi daal ni affaire yi lan moo tax ñun li ñu bëgg ci ñii mënaguñ ko am. Ñu ni xam ngeen lu tax? Daara yi fi nekk moo tax. Te tant que daara yi ñi ngi fi, te daara mooy defar doomu aadama, tant que daara yi ñi ngi fi, li ñu bëgg, politique bi ñu bëgg, duñ ko am. Xam nga lu ñu def? Dañoo lakk daara yi. Li ñu fi lakk ci ay daara ëpp na 40 000 daara.
Ah bon?
Université bu Pire dañ koo lakk. Pinet-Laprade moo ko lakk. Université bu Pire, université bu Pire, ki ñuy wax Thierno Souleymane Baal. La première révolution torodo, c'était en 1776, 13 ans après la révolution française am. Xam nga ñun am nañu kon. Am nañu. Ñoo njëkk a def révolution France, parce que ñoom après 13 ans la ñu am révolution. Kooku mi ngi jàngee université bu Pire, te pourtant tubaab bi dañ ko lakk pour ñu am li ñu bëgg. Maintenant ñoom ñu ñëw façonné ñi nga xam ni moom la ñu nit bi ñu bëgg ñoom. Ñu façonné ko noo xam ni pour seeni intérêt lay doon, ñoom tubaab yi.
Seen njariñu bopp.
Ça, depuis 1960 ba léegi, ñi fi nekk, bu ñu la waxee diplôme am, Senghor lan lañ la waxoon? Agrégé en en grammaire.
Agrégé en Et cetera.
Idriss Seck lan la waxoon ci Abdoulaye Wade? C'est le plus diplômé du Cap au Caire. Du loolu la waxoon? Président Macky Sall amul ay diplôme. Abdou Diouf France la jàngee. Jàng na France ñëw. D'ailleurs sax dinaa ci wax benn histoire bu doy waar. Ça ku yabu daal dénk say mbir sunu borom. Waaw. Wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuhu. Gis nga, mbir yi newul ci loxo kenn ku dul suñu borom, du ay pexe.
Déedéet.
Ci loxo suñu borom la nekk. Ginnaaw nag boo defee ay boo jéemee, parce que Yàlla dafa wax ni wallazina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana. Yàlla nee na kii jéem laay jox solution, ku toog yaaman ma seetaat la. Xamul tax man la Abdou Diouf ñu taxaw ci. Sa Abdou Diouf dafa jàng ba pare. War a ñibbisi, jóge France ñibbisi. Abdou Diouf bi mu bëggee ñibbisi, Adja, mu ni avion bi lay jël. À l'époque Habib Thiam, ñoom ñaar ñoo bokkoon war a ñibbisi. Habib Thiam ni ko nañ jël bato bi. Abdou Diouf ni ko non non non, bàyyil man daal avion bi moo ma gënal quoi, bàyyi ma jël avion bi rek. Parce que moo gën a gaaw. Yaa ma Habib Thiam ni ko jàpp dimbali ma rek ñu jël bato bi quoi, nañ jël bato bi, profité ci géej géej gi mel noonu, waxtaan ak Abdou Diouf. Insisté na sax, mais Habib Thiam moo gën a insisté. Abdou Diouf daal ni ko garaawul, d'accord, nañ jël bato bi. Am na rakku Habib Thiam bu tuddoon Mouhamed, ñu koy wax Baba. Moom mu ni moom du jël bato bi, avion bi lay jël. Am na bindkat sax, defe naa David Diop la su ma juumul, koo xam ne avion boobu la jëloon. Gis nga Abdou Diouf bi mu nekkee ci bato bi, ci biir bato bi lañ leen yëgalee ni am na avion bu daanu, ña ci nekkoon ñëpp dee nañu. Ba ci Baaba, rakku Habib Thiam ba ca noonu. Avion bi Abdou Diouf waroon a dugg. Avion boobu moo daanu.
Xam nga la dugg ci. Boobu Yàlla wax na ni kii bu amee 45 ans moo war a jiite réew mu ñuy wax Sénégal, maa koy aar ba du ci dugg.
Waaw.
Wa man yatawakkal ala Allah, maanaam mbir yi ci loxo suñu borom la nekk. Maintenant comme amuñu école boobu sax, léegi ma wax la ni la ñi yoroon réew mi boobu ba léegi école tubaab bi lañ jàngee, ami diplôme, waaye fan la yóbbu réew mi?
Fenn bougéwul.
Xam nga wax naa leen ku nekk diplôme yi mu am.
Non, mais am na fu ñu yóbbu réew mi de.
Waaw, fan ci fan?
Mais Sénégal bi Bi Senghor di ñëw, Abdou Diouf ñëw fi.
Fan la ñu yóbbu? Waaw.
Laye Wade ñëw mottali. Ba tey jii fi ñu toll. Sénégal am ndànd foy foy la woon. Tey jii mi yow di man di keneen. Ku ci mën a jàng ba mën a wax ñu dégg la. Daa am lu mu fi taxawal. Mais pourquoi ñu bëgg a réduire lépp en néant, comme si rek Sénégal tey la tàmbali?
Non, mais da nga koy natt.
Léegi ma jox la exemple.
Man damay dégg dans la communication ñu bari ba ci jamono ji di wax mu mel ne tey la dëkk bi tàmbali, alors que Sénégal.
Non, man
Waaw, léegi dama ko exemple benn exemple benn benn.
C'est que boo ko comparé yeneen
Bu nee amuñu école, Dégg-dégg yi day daal di wute.
Waaw. Day waaw.
Am nañ école, mi ngi fii, école française, mais ñun selon suñu réalité dëkk.
Amaguñu école sénégalaise. Waaw kay.
École sénégalaise la wax loo xamante ni suñuy valeur ak suñu yëpp dañ koy jël en considération.
Amaguñu école. Kooku moom kenn du ko dindi.
Voilà, loolu moo tax mu ne amuñu école.
Kooku moom xoolal, bi tubaab bi ñëwee, école bi ñu fi bàyyi moo fi nekk ba léegi. Amuñu école. Président Diomaye, lu tax mu wax ni dinañ ci? Parce que xam na. Léegi dama la jox exemple. Xam nga léegi wax nga li nga wax nii, na nangul naa la ko. Léegi 84, xam nga Éthiopie, ah, bu nit musaana xiif ba ràgg, lu ñu lay wax?
Ouais. Éthiopien la.
Lu ñu lay wax? 84, man sama ndijaay joxe woon na ñaar dërëm ci école am. Xam nga lu ña lañ doon dimbali waaye Éthiopie?
Éthiopie.
Xoolal léegi.
Dëggam déet? 84 laa famille demoon Éthiopie, xiif gu métti googu, plus de 2 millions de personnes ñàkk ci seen bakkan laa wax.
Ñëwal Rwanda.
Te ñuy wax ni suñu école yi ki suñu mag ñi doon jàng, suñu ndijaay, xam nga lu ñu leen wax? Kuy ñëw na nga indi juróom ñaar dërëm. Lu tax? Dañuy dimbali suñu mbokk yi nekk Éthiopie ndax dañoo xiif. Dëggam déet? Éthiopie boobu nga doon dimbali 84 laa la wax, nga xam ne yaa doon jël sa dërëm, sa ñaar dërëm. Seen compagnie aérienne mooy daanaka première wala deuxième ci Afrique. Yow, an sa compagnie aérienne?
Airlines.
Ah.
Bañ nekk Bu nit tuutee sax ñu ne la loo wax nga ni yaa ngi fi di panne di retard.
Fu fan la toll? Fan nga toll?
Ah, mais Pape, ci loolu yëpp, nit ki nan la mën a def ba téye motivation pour atteindre ay objectifs?
Day saboté boo ko tey.
D'autant plus que dañ ni développement personnel, dépassement en soi, wala ñu ne confiance en soi, wala estime en soi, yooyu yëpp nan la nit ki mën a def ba garder ko intact ba nga xamante ni dina mën a permettre ko mu atteindre ay objectifs am?
Omar, Sénégal lay ñaan.
Waaw, li njëkk mooy mu xam moom mooy kan, xam ni ku am valeur la ci kanam suñu borom.
D'abord.
Kenn du xeeb sa bopp, nit du xeeb boppam.
Mais moo gëm sa bopp. Xeeb sa bopp, gëm sa bopp ak yooyu. C'est différent, mais question la quand même.
Non, question bi na xaar, xam naa fi nga jëm. Pape, tontu ma ba pare, bu ko faale. Xam naa fi mu jëm, loo def mu laax ko si. Pape, tontu ma. Ma la laaj am na solo de.
Non, Pape, il faut nga ñëw, mais quand même question.
Ça, mais bàyyil ba ma pare.
Bu ruubee.
Da ngay ruube kañ.
Ah déet, ruube question la laaj.
Non, lu am solo la. Maanaam mooy nit ki déjà bul xeeb sa bopp.
C'est important.
Mooy li ma la sànq saa, Yàlla daf la bind waneen dafa am ci yow fierté. Parce que bind na ku yéeme. Moo xam ne sànq, est-ce que nit xam na ne borom bi am na ci moom fierté? Beneen bi, li gën a rëy ci àdduna mooy Yàlla bi mu la bindee dafa wax ni dafa am benn projet de société bu ma war a yóbbu ci suuf. Mu am koo xam ne lu ñuy tuddee statut de vicariat moo war a nekk suma xalifa ci kaw suuf. Maanaam jàppal ni yow loo xeebu xeebu, li Cheikh ci Ahmed Al Maktoum wax ni li Yàlla daj ci reine Élisabeth ba mu juddu, moom la daj ci ki toog di jaay gerte caaf.
Dëgg la.
Dégg nga li suñ sax wax, Yàlla li mu daj ci reine Élisabeth laa wax, li Yàlla daj ci moom ba mu juddu, loolu la Yàlla daj ci kii bale mbedd mi ba mu juddu moom itam.
Loolu wane ñun ñëpp benn lañ ci.
Waaw, comprendre nga. Léegi nag Yàlla wax ni yow yaay yaa may représenté ci kaw suuf. Saa nit dafay waxtaan ak boppam. Omar, chaque jour boo xëyee di nga waxtaan ak Sa Ndiogou, boo fi nekkee di nga waxtaan ak Adja, di nga waxtaan ak Ndeya. Est-ce que ay ngi waxtaan ak Omar?
Waaw, loolu c'est très important, dañ koy fàtte.
Pour def lan? Autocritique am wala wax xoolaat boppam.
Waxtaan ak sa bopp.
C'est-à-dire?
Waxtaan ak sa bopp, xamoo.
Non, man dama bëgg xam fi muy waxee ndax fa laa déggee.
Xoolal, koo ci gis bu xëyee mi ngi waxtaan ak yaayam, papaam ak doomam. Fàtte ki nga war a njëkk a waxtaanal mooy sa bopp. Waxtaan, ce qu'on appelle, li la koy li la ci dimbali mooy ce qu'on appelle la méditation.
Fii Sénégal boo koy def sax tem ñu ne kii dof la.
Waaw.
C'est que dem.
Xam nga lu noo koy defee? Bàyyi ba guddi jot. Ba guddi jot. Xanaa xamoo les grands hommes yi réussir seen àdduna, commencé ko ci Nelson Mandela.
Mën ngaa wax ki nga xam ni mooy Barack Obama ak ñeneen ak ñeneen. Bokk na ci leen dimbali seen dund, ñu bëggoon di wéet lañu. Wéet di waxtaan ak seen bopp. Soit nga wéet di zikr wala nga wéet di fikr. Omar, xam nga noo koy defee? Maanaam guddi jot, ñëpp di nelaw, nga jug. Nga ne nag man maa ngi waxtaan ak ñëpp, waaye musuma waxtaan ak sama bopp. Nga jug nag waxtaan ak sa bopp. Nga saa nga ne nga taxaw toog jàkkaarloog penku bu la neexee, bu dee jullit nga, bu la neexee nga julli sa ñaar dàkk toog, bu dee ci beneen kii nga bokk, mais nga toog nga wax ak sa bopp: man la kan? Man la kan? Du may Pape Thioune de, déedéet. Te question boobu kenn du la ko tontu ku dul yow, yow mi nga xam ne yaa gën a xam sa bopp. Yow yaay interlocuteur bi, yaay récepteur bi, yaay émetteur bi, yaay récepteur bi, yaay tontu sa bopp, parce que kenn gënu la xam sa bopp. Man la kan? Mais sama dund fan la toll actuellement nii? Waaw, man sax lan ci lan laa bëgg réussir? Keroog am na ko ma ko laaj, mënu ma saa laaj nga ma question boo xam ne damaa tëdd ba guddi di ko xalaat. Maa ngi nii, am naa 40 ans, xaw ma ci lan laa bëgg réussir.
Waaw, am na ñoo xam dañuy falax falax rek di dem.
Waaw.
Xanaa bu boobaa da ngay xool fi nga jógee, fi nga toll ak fa nga bëgg egg.
Absolument. Mu ne ma keroog laa toog di ci xalaat, ma ni mais man damay caaxaan rek. Te nee na li ko rey mooy yaayam moo naan ko non, bu xëyee yaayam moo koy jox des fois ndékki, naan ko non, borom karaw gu ñuul ñàkkul dara.
Voilà, loolu moom yàgg.
Ma ne ko ñaataat nga am? Mënu ma 40 at. Yaayam moo koy jox ndékki ni ko borom karaw gu ñuul ñàkkul dara. Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Képp ku tardé, jeune bu tardé, loolu moo la tardé.
Loolu ci la.
Ci la bokk de. Borom karaw gu ñuul ñàkkul dara, toogal rek. Borom ku am 40 ans nga naan ko borom karaw gu ñuul ñàkkul dara.
Yàlla yaana.
Voilà.
Waaw.
Man dama bëgg dugg ci entrepreneuriat, parce que gis nañ ne jeunes yi léegi dañuy entreprendre, mais am na ci ñu bëri ñoo xam ne dañuy soxla li nga xam ne wax nga ko, surtout 4D yi nga xam ne lim nga ko sànq, muy désir, décision, détermination, j'ai oublié l'autre D, mais voilà, ak discipline. Mu nekk mbir mu am solo, mais dañuy gis ne ak jeunes yi entrepreneuriat, am na ku ma dégg benn vidéo muy wax que ne man nan la nit ki amee 50 000 réussir, alors que moom am na 50 000, mais pour mu réussir li muy jaay, c'est un problème.
D'accord.
Jeune boobu noonu la nga koy wax ak jeunes yi nga xam ñu ngi entreprendre.
D'accord, ma continuer fële. Donc boo waxtaan ak sa bopp, man la maay kan, nga tontu sa bopp.
Voilà.
Maintenant nag après léegi nga ne man léegi lan laa bëgg? Soit nga ni fii ak 5 at ci lan laa bëgg réussir. Nga laaj ko sa bopp, nga ni man de ci lii laa bëgg réussir. Après nga ni waa man Pape Thioune, est-ce que maa ngi ci yoonu réussir ci loolu ma bëgg? Ku ne xam na sa bopp. Boo nekkul ci yoon bi di nga tontu sa bopp. Nga ni léegi bu fekkee nekkuma ci, nan laay def ba nekk ci? Nga tontu sa bopp. Léegi nag volant oto la: man maay kan, lan laa bëgg, lan moo ma koy may, lan moo ma koy xañ? Nga takk say heure, def focus say objectif. Jeex na. Entrepreneuriat, xam nga ñu lu tax ñu bari duñ ci réussir? Il y a ce qu'on appelle les 4 F de l'entrepreneuriat. Dafa am lu jiitu, muy ce qu'on appelle la formation. Fii da ngay gis ku ñëw saa ni la damaa bëggoon nga wutal ma liggéey, loo mën mun la, loo ma jox baax na. Waaw, te lu tax ba léegi may dellu soit suñu école bi ñu am baaxul, mooy ki nga xam ni dafa dem lettre moderne, am licence am, génn ni am naa licence, wala mu dem lettre moderne cartouché, def première année, deuxième année, daal di cartouché, daal di cartouché, jóge fa. Kooku xam nga moo kan a tolloo? Moo xale bi nekk primaire. Xam lu mu mën? Je sais lire et écrire. Dégg nga fi ma waxee? Maanaam imagine nga jàng, am sa bac, dem université, nga cartouché, amoo licence, génn, amoo une qualification. Loo mën? Nga ni je sais lire et écrire, mën naa lire, mën naa bind. Waaye mën naa lire, mën naa bind, ki nekk primaire mën na ko wax. Amoo qualification. Gis nga, moo tax Macky Sall, président Macky Sall, am na lu am solo lu mu fi defoon, mooy ISEP yooyu, ISEP. Nga xam ni da ngay am sa bac, génn dem dëkk yi nga xam ni c'est des pays yu sérieux. Du ku génn rek, ku am bac rek da nga war a dem université. Université bii ngay gis mu ëpp benn capital boo xam ne université moo ko ëpp ñi fa nekk. Plus de 80 000 étudiants. Ñëpp bëgg réussir. Te koo ci wax lan nga mën am, il faut que ñu dem vers ce qu'on appelle les, maanaam nit ki da ngay am ci loo qualifié. Lan laa mën? Waxuma la nag, waxuma nag diplôme, parce que xam nga diplôme lan la sax? Diplôme dafay wane ni am naa xam-xam ci benn màcc mi ci wàllu wi. Waaye est-ce que am nga xam-xam bi?
Présomption la.
Waaw, présomption. Gis nga fii ku tricher ba am diplôme am. Waaye buñ la tegee taaj la ni la kaay, doo def dara. Dafa am benn dëkk boo xam ne saa damay bëgg di ko citer lu baree bari, parce que damay bëgg ñun ñuy inspiré wu ci dëkk yooyu, parce que da ngay xool dëkk yoo xam ne yéen a tolloo woon, ñu raw la. Te pourtant ña fa nekk ay nit lañu comme yow, tànk, loxo, nopp, bakkan, baat, bët, gémmiñ. Jinne defaru ko, rawaan defaru ko, dara defaru ko, ay nit a ko defar comme yow. Te Sénégal suñu bu ñu waxee lu jëm ci wàllu defar projet de société, man sañ naa ñu déposer au niveau international, ñoo jël pied. Première ñoo koy jël.
Projet, c'est vrai.
Waaw, defar projet tënk.
Waaye xam nga fu ñuy rawee?
Comme yow.
Xam nga fu ñuy
Nga bëri projet.
Ah.
Na sans projet.
Waaw, xam nga fan la ñuy rawee? Mooy jëfee ko.
Jëf mooy problème bi.
Jëf, non, ñun jëf. Gis nga li maam Cheikh Fall doon wax ni dee leen wax mooy jëf. Ñu dem ba yombal xiyam ma xool ba xam Yàlla dina fay wax bàyyi jëf. Sëriñ bi, ñun dañuy wax rek.
Voilà, ñëw ci entrepreneuriat.
Waaw, comprendre nga. Maintenant donc ce qu'on appelle la formation, les 4 F, formation. Déjà nit ki da ngay am, yow mi bëgg a yëngu ci wàllu yarum cuuj. Waaw, war ngaa xam nag cuuj lan mooy feebaram. War ngaa xam vaccin cuuj lan la.
Yàlla ak
Waaw, des fois nga gis cuuj bu cuuj, des fois nga gis benn cuuj, ah, des fois nga gis benn cuuj bu xaw a loof, nga ni ah, cuuj bii de lii moo ko dal.
Lii la soxla.
Waaw, lii la soxla, nga dem def ko. Mais nga gis cuuj bu loof, nga def naan waaye lii lu ko dal ak ba jékki-jékki cuuj ba dee. Ñaata nga gis ku nekk di yar, jékki-jékki affaire yi dee rek, nga ñàkk say millions. Parce que defoo ci formation. Moo tax loolu, moo tax gis nga pour entreprendre. Donc formation mooy bi njëkk. Ginnaaw formation bi, nga ñëw ci ce qu'on appelle la formalisation.
Bañ a nekk dans l'informel.
Absolument. Entreprise dafay am këyit, mën a fay impôt. Waaye doo wut këyit ngir daw fay impôt. Am réew nag da ngay fay impôt. Loolu Yàlla dogal, n'est-ce pas? Waaw, la formalisation maanaam da ngay wut këyit, bu ko defee même bu fekkee dafa am benn marché bu ñu lancé, nga mën a déposer, nga mën cee gagner. Formalisation.
D'accord.
Donc
nga jeexal ak F yi ñu.
Troisième F bi mooy ce qu'on appelle financement. Ginnaaw loolu lépp nag, faaw nga am nag financement nag.
Koppar.
N'est-ce pas? Waaw, koppar gi. Quatrième F bi mooy foncier, suuf su muy samp. Tey booy ñëw Solution TV wala Walfadjri, dañ naan la mi ngi fële, nga xam da ngay ñëw am foo ko fekk.
Mais boo nekkee nomade nag.
Waaw, mu ngi noonu, waaw, doo ko mën. Ba pare surtout sax ci kaw gi, nga xam ni jigéen ñi sax des fois dañuy am problème accès ci foncier bi. Yëpp c'est des problèmes yoo xam ne dañ ko war a xoolaat daal.
Mais xam nga Pape, foog mu dellu si waat.
C'est un plaisir di ko di ko déglu muy wax.
ci yeneen ñu Waroon wax yëpp bari.
Parce que boo koy déglu muy wax, da nga ciy jàng.
Tu as envie de
Da nga ciy jàng lu bari te macha Allah.
Jërëjëf.
Waaw, yow Pape Thioune nga. Doo moroom.
Non, niroo nañ voix, non, niroo nañ voix.
Waaw, looloo tax ma
Waaw, looloo tax fa demee nag, mais niroo ngeen vraiment.
Maa ko yëngal. Pape dafa yaru.
Non, voix bi benn la.
Dañu niroo voix sax.
Borom jom la, borom jikko la.
Ak ton bi ñuy waxee aussi.
Xam nga borom jikko, boo ko yëngalee, li ci moom da koy génnee.
Mais baax na.
Loolu tax bi ma ñëwee cuk ko rek yëngal ko.
Dégloo tamit xam ne.
Mais macha Allah.
Xam na ko, waaw, mais loolu mooy l'essentiel. Voilà.
Li may wax démb soose, nee naa ko boo dee wax, waxoo wax sa xalaat, mais wax ci loo xam nga doon def. Waaye yow tam wax ci loo xam nga doon def.
Looy tàggatoo?
En tout cas di am mbégte rek ci bokk ak yéen plateau bi. Wallahi alazim, man daal am li ma mbégte bi bëgg naa am mooy saa bokk ak yow. Waaw, mbégte bi Yàlla xam na ko. Waaw, ku lay bàyyi xel laa di la déglu.
Moo tax tey dalaa mayaat 10 minutes.
Waaw, moo tax nag del wax. Waaw, yow del wax. Bu ko defee nag, donc li may tëjee, du ma tàggu kenn, du ma wax kenn. Lii lay tëjee, daal di jóg dem. Histoire benn maçon la ak benn entrepreneur. Maçon bi liggéey ba toll ci âge retraite, mun dafay jël retraite am. Bi mu waxee damay jël, day jël retraite, ñëw ci ki ko doon liggéeyloo ni ko damay jël sama retraite, am naa 65 ans. Mu ne ko su ma sañoon doo retraité, nga toog encore nga liggéey, parce que retraite amul. Joe Biden bii 78 ans la nekkee président des États-Unis d'Amérique, te yow 65 ans rek nga am. Mu ne ko damay retraité, dama bëgg a dem sama soxna nekk ci xale yeeg yooyu. Waa ji wax wax ba sonn, maçon bi ni ko damay retraité. Mu ne ko d'accord, léegi damaa bëgg nga defal ma benn mbir. Lu ma lay defal? Mu ne ko tabaxal ma kër bi mujj, boo ko tabaxee jël sa retraite. Maçon bi daan ne ko déedéet. Mu ne ko dimbali ma, tabaxal ma ko. Maçon bi daan ne ko d'accord. Waa ji daal di dem, maçon bi daal di wax ci xelam, daan ni kii su ma ko tabaxalee kër gu rafet comme kër ya ma ko daan tabaxal, kon du ma bàyyi, su ñëwee du am envie bàyyi ma. Xam naa ni may def, kër ya ma ko doon tabaxal, cette fois-ci kër gu bon laa koy tabaxal. Kër goo xam ne dama ci daan def 100 millions, cette fois-ci 50 millions laa ci doon def. Kër yi ma daan jënd ay matériels yu bees, cette fois-ci matériel yu màgget laay jënd. Waa ji defee ko noonu ma ko waxee. Lu tax ma koy def? Parce que neen dama bëgg su waa ji ñëwee bu visiter kër gi, xam ne man amatuma envie liggéey, mu bàyyi bu ma dem sama retraite. Mu defee ko noonu ma ko waxee, tabaxee kër gi ni mu ko bëggee, ni mu ko neexee. Entrepreneur bi ñëw ànd ak moom visiter kër gi ba pare. Bi mu ko visiter pare, daan ne ko kër gi kon nii la. Mu ne ko waaw. Waa ji jël caabi ji, daan ne ko am, maçon bi am. Maçon bi ne ko caabi ji pour kan la? Dama koy jox borom. Mu ne ko déedéet, yaa ko moom, sa kër nga doon tabax. Maçon bi ni ko ngani? Mu ne ko waaw waaw. Ni ko sama ngor may ma ma liggéey loola ba nga pare te duma la may kër nga am foo dëkk ak say njaboot. Ku ci nekk na ci am jàngat bu mu ci def. Kër gi ngay dëgg ëllëg yaa koy tabax, te yéene néeg la morom a jee fanaan. Jërëjëf, merci beaucoup.
En tout cas c'est intéressant vraiment. Xam naa ni moom takk moom foog nga ñëwaat, Pape. Vraiment waxtaan wi ànd naag xam-xam, ànd naag dal. Vraiment merci beaucoup, ñu ngi lay jaajëfal, nga nuyul ñu waa Futurs Médias yëpp. Kontaan nañu ci yéen. Ayca
ñu parce que yi ngay wax nii da nga war a gën a Waaw, yow da la war di déglu.
Jërëjëf.
Buba.
Nak day dikk.
Buba Ndour xaritu saa.
Ayca, Mi ngi noonu, ayca, mi ngi noonu.